Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku ci moom ak ndimbal, di sàkku ci moom ak njéggal, di ko ñaan musul suñu ay bakkan ak suñu ñaawtee fi jëf. Di seere na amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala, moom rek moom moo yeyoo ak jaamu. Seere ne moom moo yónni Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam, di ndawam. Yal na jàmmi Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgg wàcc ci kawam. Ñu dellu si ci téere bii di Tuxfatul Axyaar li samaxati Cheikh Abdul Aziz ibn Abdillah ibn Baz rahimahullahu taala. Téere bi mu jagleel adkaar ak i ñaan, maanaam ay tudd Yàlla ak i ñaan yoo xam ne jullit bi saa su ne, subaak ngoon, guddeeg bëccëg, lépp lu muy def rek, war gi nga xam ne ni war na ko mu taqoo si ak tudd Yàlla subhanahu wa taala, ak di ko fàttaliku moom Yàlla subhanahu wa taala, ak di ko ñaan. Mu dajale si téere bu am solo bi, donte ne lu néew la ci ay xët, waaye noonu la bare ay njëriñ, ndax da see xër mboolem lam la si indil nekk lu wér lu jóge ci Alquran ak li wér li jóge ci njàngalem Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Faslu bi ñuy jël tey mi ngi ko duppee faslun fi adkaari alsabaxi walmasa. Faslun fi adkaari alsabaxi walmasa. Bunt bi mooy wax ci tudd Yàlla yi nga xam ne Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngale na ko ci bëccëg bi ak ci ngoon gi, maanaam jullit bi saa su xëyee ak saa su gontoo, tudd Yàlla yi nga xam ne war naa xër di ko tudd Yàlla subhanahu wa taala suba ak ngoon. Te ci tàmbali gi junjoon nañ, waxoon nañ la al-allaamatu Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala wax ba mu ne nit ñi ba ñu bàyyee mbaa ñu sori sàggane tudd Yàlla yi, ci la seytaane bare aw yoon ci ñoom, comme ni mu baree ci mujjum jamono. Kon jullit bi dafa war a nekk koo xam ne kuy taqoo ak tudd Yàlla saa su ne ci lépp lu muy def. Bokk na ci tudd Yàlla yooyu saa su xëyee ak saa su gontoo. Bunt bi ci loolu lay wax. Mu ne: an Abi Hurayrata radiyallahu anhu an annabiyi sallallahu alayhi wa sallam qaal: man qaala xiina yusbixu wa xiina yumsi subhaana Allah wa bihamdihi 100 marra, lam yati axadun yawma alqiyamati bi afdala mimma jaa bihi illa axadun qaala mithla ma qaala aw zaada alayhi. Rawahu Muslim. Bunt bi samaxatu Cheikh rahimahullahu taala indi na fi lu yegg ci 20 xadis, 20 xadis. Xadis ba sa jiitu di xadis Abi Hurayra radiyallahu taala anhu, jëlee ko ci Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man qaala xiina yusbixu wa xiina yumsi, képp ki nga xam ne nii ba mu xëyee wax na kàddu yi, kadalika ba mu gontoo wax na waat yi. Te waxoon nañ ci lu weesu xëy ak gontu lan lañ ci jublu ak fan lay tàmbale. Mi ngi tàmbalee ci nit ki bu jullee suba ba noppi, kooku xëy na. Boo jullee fajar, foofu la suba gi tàmbale. Bu dee ngoon gi, boo jullee tàkkusaan, gontu nga, dugg nga ci ngoon gi. Kon bàyyi leen xel ne mboolem adkaar yi ñëw ci ñu wax ci bunt bi, saa soo jullee fajar ba sëlmal ba def la ngay def ci albaqiyaatu salihaat yi nga xam ne moo taqoo ak jullik farata, mën ngaa tàmbale li nga xam ne mooy adkaaru sabaax. Kadalika saa soo jullee tàkkusaan ba sëlmal.
Nga def say baaqiyaatu saalihaat yi nga xam ne moo lëkkaloo ak jullik farata gi, mën ngaa tàmbale lii di adkaarul masa. Kon mu ne képp ki nga xam ne ni wax na ba mu xëyee, kadalika ba mu gontoo, subhaanallahi wa bihamdihi, te mooy tudd màggug Yàlla subhanahu wa taala aku kawem ci lépp luy wàññeeku wàññeeku, ak di ko sant moom Yàlla subhanahu wa taala. Baat boobu nga wax ko nee na 100 yoon, subhaanallahi wa bihamdihi, nga wax ko 100 yoon. Nee na kooka day amul kenn kuy ñëw yowmal qiyaama ba indi lu ëpp la mu indi, lu dul koo xam ne nee na da ko wax ni moom mbaa mu dolli, lu dul koo xam ne illa ahadun qaala mithla ma qaala aw zaada alayhi, lu dul koo xam ne noor, lu dul koo xam ne wax na ni moom nii baat bi mu wax ko 100 yoon wala mu dolli. Te it waxoon nañ ci li weesu lan lañ jublu ci mu dolli, maanaam mu def leneen lu waa ji deful ci ay jëf yu baax, kooku rek moo ko mën a raw yawmal qiyaama, kooku rek moo ko mën a raw yawmal qiyaama. Waaye def si déggee 100 bii nga xam ne tënk nañ ko tudd Yàlla bi ne danga say dolli, boo sa dollee it du looy tënku ci ab lim, bu boobaa yow dugg nga, génn nga ci ad-dikrul muqayyad, dugg ci ad-dikrul mutlaq. Te lii di subhaanallah wa bihamdihi nit ki mën na koo baril fu mu nekk, ndax ñëw na ci beneen xadiis ne nit ki fu mu ko waxee rek sax ñu jëmbatal ko tàndarma sa aljana. Nit ki fu mu ko waxee rek ñu jëmbatal ko tàndarma sa aljana. Beneen ba mooy, te romboon nañ ko, dafa bokk ci ñaari waat yu borom bi tabaraka wa taala bëgg lool, ba mu ne kalimataani xafifataani ala lisaan thaqilataani fi lmizaan xabibataani ila arrahman, subhaanallahi wa bihamdih, subhaanallahi alazim. Kon baril goo nga koy baril te sukkandiku ci see tudd Yàlla yi ñu boyal bu la neexee, waaye boo yemee ci 100 ba nga xëyee nga wax subhaanallahi wa bihamdihi, subhaanallahi wa bihamdihi, nga wax ko 100 yoon, yool bii la ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne amul kenn kuy indi lu ëpp la nga indi yawmal qiyaama lu dul ku def ni yow mbaa mu ëppale la. Xadis boobu imam Muslim rahimahullahu taala moo ko solo. Kon jàppal benn boobu ci tudd Yàlla yi ngay def saa soo xëyee, subhaanallahi wa bihamdihi. Ci ñaareelu xadis bi mu ne wa an ibni Mas'udin radiyallahu anhu qaal kaana nabiyullahi sallallahu alayhi wa sallam ida amsa qaal amsayna wa amsa almulku lillah walhamdu lillah la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir rabbi as'aluka khayra ma fi hadhihi al-layla wa khayra ma ba'daha wa a'udhu bika min sharri ma fi hadhihi al-layla wa sharri ma ba'daha rabbi a'udhu bika min al-kasal wa su'i al-kibar rabbi a'udhu bika min 'adhabin fi an-nar wa 'adhabin fi al-qabr. Wa idha asbaha qaala dhalika aydan asbahna wa asbaha al-mulku lillah ila akhirih, rawahu Muslim. Kadhalika ci xadis bi nga xam ne imam Muslim rahimahullahu taala soloo na ko, muy xadis ibni Mas'ud, Abdullah ibni Mas'ud radiyallahu taala anhu, ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne, wala Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu gontuwaan da daan wax waat yi. Lu mu daan wax? Da daan wax ni amsayna wa amsal mulku lillah, ñun day gontu nañ, waaye lii di ak nguur sa dëgg-dëgg gont na ñeel Yàlla subhanahu wa taala kese, moom Yàlla moom moo yeyoo ak nguur.
Walhamdulillah, lii di ak cant ñeel na ko moom Yàlla subhanahu wa taala. Laa ilaha illa Allah, amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala, waxdahu, moom kot, laa sharika lah, deesu ko boole kenn ci jaamu giñ koy jaamu. Lahul mulk, ak nguur moom moo ko yeeyoo, wa lahul hamd, ak cant moom moo ko yeeyoo, wa huwa ala kulli shay'in Qadir, moo am kàttan ci lépp moom Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne ko: rabbi, yow sama boroom, as'aluka xayra ma fi hadihi llayla, yow Yàlla maa ngi lay ñaan mboolem luy ak yiw gu nekk ci guddi gii. Yaa ngi dëgmal guddi, gontu nga, lépp luy yiw lu nekk ci guddi googa yaa ngi koy ñaan Yàlla subhanahu wa taala. Wa xayri ma baadaha, ak yiw gu topp ci guddi googa. Rabbi, yow sama boroom, wa a'uudu bika, maa ngi muslu ci yow, yow Yàlla subhanahu wa taala, maa ngi lay ñaan nga musal ma min sharri ma fi hadihi llayla, min sharri ma fi hadihi llayla, ci mboolem loo xam ne aw ay la akuk mbon gu nekk ci guddi gii ma dëgmal, lépp lu si lu bon wala luy aw ay, maa ngi muslu ci yow nga musal ma si. Wa sharri ma baadaha, wala lépp luy aw ay lu sa topp, même après guddi gi. Rabbi, yow sama boroom, a'udhu bika min alkasal, maa ngi muslu si yow nga musal ma ci ak tayel, wa suu'il kibar, ak màgget mu ñaaw, màgget mu ñaaw. Yeesaay Yàlla subhanahu wa taala dina jox doomu aadama bi ak dund mu gudd fan lool, waaye yeesaay gudd fan googa dina mujj nekk coono ci boroomam ak coono ña mu nekkal. Màgget mu xubidaas dema dema dem ba mel ni xale. Kooku awalan, rawatina bu fekkee ne lii nga xam ne mooy xalima ak taklif teggeeku na ko, muy naax wala yu mel noona, kooku awalan xalima da koo teggeeku ba la muy defati sax kenn toppeetu ko ko. Bu ko defee day mujj sonn sonalaat. Ngay muslu si Yàlla subhanahu wa taala suu al kibar kadalik ñee ci wa an uradda ila ardali al umur, mooy loola Yàlla yóbbu la ba fa gën a suufe ci ak dund, nga delluwaat ba mel ni xale di def yëfi xale ak màgget moo xam ne coono lay jural boroomam. Rabbi a'udhu bika min adabin fi nnaar, Yàlla maa ngi muslu si yow nga musal ma ci mbugalum sawara, wa adabin fi lqabr, ak mbugal ci mbugalum bàmmeel. Yàlla nga musal mbugalum bàmmeel. Lii la daan wax bu gontoo. Nee na bu xëyaanit daka daan wax, waaye bu boobaa asbax naa lay wax. Na nga ko waxee ci am sëy naa ba mu jeex, bu boobaa asbax naa ngay wax, maanaam xëy nañ, asbax naa wa asbax almulku lillah walhamdulillah, la ilaha illa allah ba mu jeex. Kon baat booba rek ngay changé. Bu dee ngoon gi nga ne am sëy naa, bu dee suba gi nga ne asbax naa wa asbax almulku lillah, ba kàddu yooyu jeex. Ngeen gis ñaan gi tawxiid gi mu làmboo. Waxoon nañ ko ci lu wees, adkaar yi baab bu mag la ci tawxiid. Fonk ko rek, maanaam tawxiid gi muy def ci yow Yàlla rek ko xam. Ñaare bi la mu làmboo ci ay ñaan yu mag. Yàlla subhanahu wa taala bu la defalee mbooleem luy ak yiw ci booy xëy, yiw bu nekk ci journée boobu, fegal la ci, musal la ci mboolem luy aw ay ci journée boobu, ngay gont mu defal la loola, ku la gën a texe. Ñetteel ba, wa an Shaddaad ibni Aws radiyallahu anhu an annabiyi sallallahu alayhi wa sallam qaal: sayyidu listighfar allahumma anta rabbi la ilaha illa ant xalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika ma istata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Li mooy sayyidul istighfar. Mu ne wa man qaalaha min annahaari Muqinan biha fa maata min yawmihi qabla an yumsiya fa huwa min ahli aljanna, wa man qaalaha min allayli wa huwa muqinun biha fa maata qabla an yusbih fa huwa min ahli aljanna. Rawahu albuxaari. Alimaamu albuxaari rahimahullahu taala moo solo xadis bi, kadalik xadis bu wér. Ñaan gii di sayyidul istigfaar romboon nañ ko, firi woon nañ ko, duñ si jaaraat. Ci muqaddima bi bokkoon na si yam indi woon sayyidul istigfaar, firi woon nañ ko, duñ si jaaraat. Mu làmboo ak tawxiid ak i kàddu yu màgga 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 màgg ci tuub ak dellu ci Yàlla subhanahu wa taala, ba moo tax ñu tuddee ko sayyidul istigfaar, sangi jéggalu yi, jéggalu Yàlla muy al istigfaar, sangi istigfaar. Boo bëggee istigfaar Yàlla subhanahu wa taala, nga jéggalu ko, jéggalu goo xam ne gu matale la, bi ca la bokk. Li tax ñu indi ko ci bunt bi, ci riwaaya bi, ci riwaayat al Buxaari, dafa wax ci xadis bi mu ne képp ku ko wax ci bëccëg gi, képp ku ko wax baat yi, ku ko wax ci bëccëg, ba nga koy wax nga ànd seeg yaqiin, certitude ci la ngay wax. Moo tax waxoon nañ leen kadalika ne adkaar yi, yaa axi, lu tax ñu toog fi di ko firi mooy teewlu ga sa war ak yaqiin bi mu war a def ci yow. Fii ci xadis bi mu ne nga ànd seeg yaqiin ca la ngay wax, nga dee ci bëccëg booba balaa guddi, lu dul ne di nga dugg aljanna. Képp ku ko wax ci ngoon ànd seeg yaqiin, nga dee ci guddi googa balaa bëccëg, lu dul ne da ngay dugg aljana. Loolu di ngëneel gu mag goo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko. Kon ci lii di sayyidul istighfar, ñu war koo boole ci adkaaru sabaax wal masa. Bu ñu xëyee ñu wax ko ànd seeg yaqiin, bu ñu gontoo ñu wax ko ànd seeg yaqiin. Benn yoon rek boole ko ci say adkaar, nga wax ko benn yoon, waaye ànd seeg teewlu ak xam la ngay wax, ànd seeg yaqiin. Ñeenteel ba, wa an Abdillahi bni Habib radiyallahu anhu qaal: xarajna fi laylati matarin wa zulmatin shadida natlubu annabiya sallallahu alayhi wa sallam liyusalliya lana, fa adraknaahu fa qaal: qul, falam aqul shay'an, thumma qaala: qul, falam aqul shay'an, thumma qaala: qul. Fa qultu: ya rasul Allah, ma aqul? Qaala: qul qul huwa allahu ahad walmu'awwidhatayni hiina tumsi wa hiina tusbihu thalatha marratin takfiika min kulli shay. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidiyu wa Nasaiyu bi isnaadin hasan. Xadis bii di xadis Abdullah ibn Habib. Abdullah ibn Habib nee na bis genn guddi ci guddi yi, mu nekkoon guddi goo xam ne da doon taw, taw bu metti ak lëndëm gu tar gu turuus. Ñuy wër Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci guddi googa ngir rek mu ñaanal ñu, li yusalliya lana, ay li yad'u lana. Ànd ak taw bu metti bi muy taw ak li muy lëndëm lëndëm, génn nañ di wër Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ngir dajeek moom ak mu ñaanal leen. Bi mu yegsee moom Abdullah ibn Habib, Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko neel, waxul dara. Mu waxaat ko ne ko neel, waxul dara. Si ñetteel mu ne ko lu may wax? Mu ne ko qul huwa allahu ahad ak qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas. Jàng ko ñetti yoon. Saa soo ko jàngee ñetti yoon doy na la ci lépp, maanaam ci ak muslaay. Takfika min kulli shay, doy na sëkk ak muslaay. Kadalika romboon nañ lañu waxoon ci almuawidatan ci xadis boo wax ne amul kenn kuy muslu ci Yàlla subhanahu wa taala ngir musal ko ci dara ba jaaree ko ci lu raw ñaari saar yooyu di qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas. Fii mu boole ci al ixlaas, ne la ne ko danga koy wax ñetti yoon, xiina tumsi wa xiina tusbix. Loolu tax ñu indi ko ci bunt bi.
Maanaam qul huwa allahu ahad ak qul a'udhu rabbil falaq ak qul a'udhu rabbin naas, danga koy jàng ñetti yoon saa soo xëyee ak saa soo gonto. Kon na nga boole ci say adkaar di adkaari sabaaxi wal masaa, jàng gi ngay jàng qul huwa allahu ahad ñetti yoon saa soo xëyee ak jàng gi nga koy jàng ñetti yoon saa soo gontoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boo ko defee doy na la sëkk ci lépp, doy na la ci lépp. Ci lépp nag dafa jeexal wax, ci lépp dafa jeexal wax, waaye ci kaw yaqiin, ci kaw ku sa am yaqiin. Juróomeel ba mu ne wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu an annabiyi sallallahu alayhi wa sallam annahu kaana yuallimu asxaabahu yaqul: ida asbaxa axadukum falyaqul: allahumma bika asbaxna wa bika amsayna wa bika naxya wa bika namuut wa ilayka annushur. Wa ida amsa falyaqul: allahumma bika amsayna wa bika asbaxna wa bika naxya wa bika namuut wa ilayka almasir, wa ilayka almasir. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidiyu wa Nasaiyu wa Ibnu Maaja, wa isnaaduhu inda Abi Dawud wa Ibni Maaja saxiix. Xadis bii di xadis Abi Hurayra radiyallahu taala anhu, jëlee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne daan na jàngal saaba yi ñaan gi. Da leen ko daan jàngal, kaana yuallimu asxaabahu. Loolu bàyyi leen ko xel ci texte yi, ci ahadis yi, comme na ko kadalika Jaabir waxee woon, daan na leen jàngale istixaara. Kaana yuallimuna al istixaara kama yuallimuna surata min alquran, comme ni mu ñu daan jàngale aw saar ci alquran. Kon yeesaay del jël ñaan yi nga koy jàngale, moo xam sa njaboot la wala ña ngay jàngal la, nga leen koy jàngal ngir ñu mokkal ko comme ni ñu mokkale alquran. Ñaan yi des koy mokkal. Moo tax mu wax ñu fii ne daan nañu jàngal, waxul daan nañu wax nii de, kaana yuallimuna. Feleet mu ne daf ñu daan jàngal ñaanu ko istixaara comme ni mu ñu daan jàngale aw saar ci alquran. Aw saar noo koy jàngalee nit ki? Day wax muy wax, muy wax di wax ba mokkal ko. Lan la leen daan wax? Ida asbaxa ahadukum falyaqul, kenn si yéen saa su xëyee na wax ni: allahumma bika asbaxna, yow Yàlla ñun dey ci yow lañu xëy, wa bika amsayna, bu ñuy gontit ci yow la ñuy gont, wa bika naxya, bu ñuy dund ci yow la ñuy dund, maanaam yaa ñuy dundal, wa bika namuut, bu ñuy dee ci yow la ñuy dee, wa ilayka nushur, te ëllëgit ci yow la ñuy dellu nga dajale ñu, dekkil ñu. Mu ne leen wa ida amsa, bu gonto it na wax loola: allahumma bika amsayna wa bika asbaxna. Maanaam fële bu fekkee xëy nga, xëy gi ngay jiital, allahumma bika asbaxna wa bika amsayna. Bu dee da nga gontu, gontu gi ngay jiital, allahumma bika amsayna wa bika asbaxna wa bika naxya wa bika namut wa ilayka almasir. Bu dee ngoon gi la, ilayka almasir ngay wax. Bu dee suba gi la, wa ilayhi nushur. Loolu mooy différence bi. Ah, wa ilayka an nushur, bu dee suba gi, nushur mooy ak dekki, waaye almasir mooy ci moom la ñuy mujj. Kadalika ci Yàlla lañ jëm, fa la ñuy mujj. Almasir jëmuwaay bi foofa la, waaye loola ngoon gi nga koy wax, wa ilayhi almasir. Hadis booba al imam Abu Dawud ak at-Tirmidi ak an-Nasai, Ibnu Maaja, maanaam asxaabu sunan al arbaa, solo nañ ko, te si càlle gu wér la ñëw ci Abi Dawud ak Ibnu Maaja. Juróom benneel bi mu ne an Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna Aba Bakrin as-Siddiq radiyallahu anhu qaala: ya rasul Allah, murni bikalimatin aquluhunna ida asbaxtu wa ida amsayt. Qaala: qul: allahumma fatira alsamawati wal ard, caalima alghaybi walshahada, rabba kulli shay'in wa malikahu, ashhadu an la ilaha illa ant, acuudu bika min sharri nafsi wa sharri shaytaani wa shirkihi, wa an aqtarifa ala nafsi su'an aw ajurrahu ila Muslim.
Qaala: qulha ida asbaxta wa ida amsayta wa ida axadta madjacaka. Rawahu al-imaamu Ahmad wa Abu Daawud wa Tirmidiyu wa Nasaa'iyu wal Buxaariyu fi al-adab al-mufrad bi isnaadin saxiix, wa haaza lafdu Ahmad wal Buxaari. Ci xadiis Abi Hurayra radiyallahu taala anhu, Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu taala anhu moo wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: yow mi Yàlla yónni, maa bëgg day nga digal ma ay waat yoo xam ne danaa koy faral di wax saa su ma xëyee ak saa su ma gonto. Bi mooy deuxième fois ci téere bi ñuy romb Abu Bakr Siddiq radiyallahu taala anhu di sàkku ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jàngal ko ak ñaan. Fan lañu romboon? Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira wala yaghfiru dunuba illa ant faghfir li maghfiratan min indik innaka antal ghafuru rahim. Loolu la ñaanoo, loolu la sàkk woon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jàngal ko ñaan goo xam ne dana ko ad'u biha fi salaati wa fi bayti. Dama koy faral di ñaan bu may julli ak di ko ñaan sa kër ga. Bi mooy deuxième fois. Xool leen haulaai saada al axyaar, hada Abu Bakr Siddiq radiyallahu taala anhu, ak ni mu xëree ci ak yiw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: qul, neel, jëlal ñaan gi: allahumma fatira alsamawati wal ard, yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaa bind asamaan yeeg suuf, aalima alxaybi wa shahaada, yow mi nga xam ne yaa xam kumpa ak lu feeñ, lu feeñ ak lu nëbb, yow yaa ko xam. Rabba kulli shay'in wa malika, yaay boroomu, yaay buuru lu nekk rek, yaay buuram, yaay ki ko moom. Ashhadu an laa ilaha illa ant, maa ngi seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul yow. A'uudu bika min sharri nafsi, maa ngi muslu si yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ayuk sama bakkan, ayuk sama bakkan. Wa min sharri shaytaan wa shirki, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ayuk seytaane ak mbonam ak bokkaaleem. Wa an aqtarifa ala nafsi su'an, wala may def lu ñaaw, may def lu ñaaw, maa ngi muslu yow nga musal ma ci def lu ñaaw, yow Yàlla subhanahu wa taala. Aw ajurrahu ila Muslim, wala ma koy ñoddi di ko def, di ko yóbbu ci ab jullit. Maa ngi lay ñaan nga musal ma man sama bopp may def lu ñaaw wala ma koy defub jullit. Yàlla bu ma def jullit lu ñaaw. Mu ne ko: qulha ida asbaxt, ñaan gi saa soo xëyee day koy wax. Wa ida amsayt, saa soo gontoo day koy wax. Wa ida axadta madjaaka, ak boo demee bay tëdd. Kon ñu jël ñetti barab yooyu, ñaan gi des koy ñaan ci ñetti barab yooyu. Saa soo xëyee boole ko ci adkaar sabaax, saa soo gontoo boole ko ci adkaar al masa, saa soo demee bay tëdd boole ko ci adkaar nawm. Xadis boobu al imaamu Ahmad moo ko solo ak Abu Dawud ak at-Tirmidi ak an-Nasaa'i, al Buxaari fi al adab al mufrad. Bu ñu nee al Buxaari fi al adab al mufrad, laysa fi saxiix, bul ne rawahu al Buxaari nga noppi. Dafa am beneen téere, Buxaari bari na ay téere. Bu fekkee xadis ba dakaa solo ci beneen téere bu dul as saxiix, doo ko boyal. Boo boyalee rek dañ naan saxiix la, maanaam ci saxiix ba la ko solo. Waaye boo ko bëggee tënk ci beneen téere, téere booba xadis ba mën naa wér, mën naa ñàkk wér. Al adab al mufrad téere bu mag la ci téere al imaam al Buxaari, nga xam ne lépp ay teggin la ak i xadis yoo xam ne ahadis al adab wal axlaaq, téere bu mag a mag a mag bu ama am solo. Imaam Buxaari bind ko, xadis bi indi na ko foofa ci càllala gu wér nag, foofa ci càllala gu wér la ko indi. Loolu tax Cheikh Abdul Aziz indi ko fii. Juróom-ñaareel ba, wa an Uthmana ibni Affan radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ma min abdin yaqulu fi sabaaxi kulli yawmin wa masaa'i kulli layla: bismillahi alladi la yadurru ma'a ismihi shay Fi l ardi wala fi lsama wa huwa alsamiu alalim thalatha marratin fa yadurruhu shay. Rawahu alimamu Ahmad wa Tirmidiyu wa Ibnu Maaja, wa qala Tirmidiyu xasanun saxiix wa huwa kama qala rahimahullah. Juróom-ñaareeli xadis bi di xadis Uthman ibni Affan alxalifatu rachid radiyallahu taala anhu, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn jaam boo xam ne dafay wax ci suba gu nekk ak ngoon gu nekk, dafay wax waat yi ñetti yoon. Jàppal ne bokk na ci adkaaru sabaax wal masa lii nga wax ko ñetti yoon saa soo xëyee, ñetti yoon saa soo gontoo. Te mooy lan? Bismillahi alladi la yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi lsama wa huwa samiul alim. Kese. Bismillahi alladi la yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi lsama wa huwa samiul alim. Bismillah mooy tàmbale ci turu Yàlla subhanahu wa taala ak sakku ak barke ci turu mag woowa, ak dimbandikoo turu mag woowa, alladi moom mi nga xam ne moom Yàlla, laa yadurru maa ismihi, amul lenn luy lor di ànd ak tur woowa, maanaam lu la mën a lor an fekk yaa ngi ànd ak tur woowa, shay'un, dara amul, amul shay'un fil ardi wala fi sama, du ci kaw suuf du asamaan, waxuma la kaw suuf de, waaye amul sax lu la mën a lor ci asamaan. Wa huwa samiu al alim, te moom Yàlla subhanahu wa taala mooy aji dégg ji te mooy aji xam ji. Aji dégg jooju nga mooma nga xam ne amul luy fàddu ci moom, aji xam jooju nga xam ne amul lu mu ump, lu ko ump ci kooka nga dellu sukkandiku ci aw turam ne amul lu la mën a lor. Yi ay kàddu yu màgg la. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku ko gont wax ko mbaa nga xëy wax ko, fa yadurruhu shay, amul kenn ku koy wax ba dara di la lor. Kenn du ko wax ba dara lor la ci journée boobu wala ci ngoon googa. Waaye la ñu waxoon fële rek la ñuy waxaat fii, ci yaqiin ba sa war, ci yaqiin ba sa war. Yii boo koy def danga ciy ànd ak yaqiin ni bokkaalekat bi di wóoloo la muy bokkaale ba bu génnoon fii këram di tukki fàtte ay téeréem ak i gàllaajam, ndomba yeeg yooyu noonu, bu demee ba fële yëg ne moom takk ko, day tiit, te daal di dellu, non non, tukki bi kay xaar xoolaat, wala sax même bu ko fàttewu bu demee ba su oto ba naat nii, ah mi ngi fi, alhamdulillah. Waxul alhamdulillah, man maa ko wax ndax ko ah
Wala mu wis ndox ci buntu kër gi doog génn.
Doog a génn. Waliyaadu billah. Yaani man Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne képp ku wékku ci yooyu rek Yàlla bàyyi la ak lool. Yooyu boo si wékkoo rek Yàlla bàyyi la ak lool. Waaye boo wékkoo ci Yàlla subhanahu wa taala, wóolu ko, am yaqin ci yi ngay def, yi ngay wax nii, Yàlla subhanahu wa taala sàmm la, Yàlla sàmm la. Boo takkoon ay téere fii ba sa catu bopp bi génn fii, yaa xii, li la war a dal bu ñëwee daf lay dal. Gàllaaj mënuñ si dara, daf lay dal. Ñaata ngay gis ay accident ñuy génn ay gàllaaj ci ñoom, te ba muy génn kër loolu la xër ngir takk ko, ndax dafay tukki, wala gaal gu këpp ñu génne gaal ga ay gàllaaji kese la. Liyaadu billah, nga dajale ñaar, maanaam la nga def jariñu la dara ba noppi, musiba teewul mu dal ci yow, nga dee ci shirk, wala liyaadu billah, bu dee da ngaa dee ci loola, dara gënu koo metti. Yàlla nañ ci Yàlla subhanahu wa taala musal te gindi ña koy def, jubal leen, yóbbu leen ci yoonu tawxiid. Ci yaqin booba am na kenn ci asalafu saalix dafa mës a tukki, wàcc ab àll, guddi la, wàcc ab àll. Bi mu wàccee daal, àll la, àll en général dafay bari ay rab wala bari ay kii. Moom daal mu wàcc ay bagaasam, daal di wax: "A'uudu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq." Boobu it Yonent bi son si wax ne ku wàcc ci ab barab, man nazala manzilan, dina ñëw wax ko, dara du la fa lor ba keroog nga fay jóge. Loolu la fa wax. Waaye bi mu waxee loolu daal di tëdd moom nelaw. Gis nga xelam nu mu dale.
Mu nelaw. Bi mu nelawee, bi affaire yi commencé leer daal, la am ñu doon romb gis ko muy nelaw. Ndekete fi muy nelawee, benn ñàngoor mu ñëw encercler ko. Benn ñàngoor moo ñëw encercler ko. Gaa yi yéemu ci loola, ne kii dafay xaru ak dëgg àll bi, gisoo ngandam ñàngoor bi nii ci wetam. Ndekete ñàngoor boobu moo ko doon sàmm. Lu nar a ñëw rek moom moo koy kii, lu nar a ñëw rek moo koy, ba ni mu yeewoo ñàngoor bi daal di raamaat dem kiiwaat, dem yoonam ci àll bi, mu jóg dem yoonam. Biñ ko laajee da ko: waaw yow, seen mbir yéeme ne de, dangay jóg rek kii bi dem, te boobu ba léegi ñu ngi taxaw di la xool. Mu ne: ah, man day xaw ma li ngeen wax, man xaw ma si dara, waaye daal xam naa ne fii ba ma fi wàcc wax naa a'uudu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku wàcc ci ab barab wax wax jooja, dara mënu la faa lar ba keroog nga fay jóge. Loolu yaqiin la, hada yaqiin. Dañuy taxaw foofu da waxtu bi mag ci, nee naa la 20 xadis la indi fii. Dañ taxaw ci xadisu juróom-ñett bi. Wallahu taala a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.